Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, na leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Tey de moom dañoo décidé moom.
Wala posé sa gàddu ma ko.
Man de am na lu ma gàddu.
Kaaw, ça va.
Ngeen def.
Ah, eh, eh, eh. Pardon, fu ngeen jëm nii heure bi? Ma ne fan ngeen dem? Ah, ki ne yow heure bi ngay dem. Lu xew? Kan moo xewle?
Dañuy yendu ji.
Ñoo invité ndogu.
Waaw, ndogu heure bi lay la invité ndogu bi.
Tafa Kebe.
Waaw.
Borom Torino.
Waaw.
Moo ñëw ne Louga dafa sori.
Waaw.
Xaama wàcc si Thiès.
Waaw.
Mu woo ñu bëri nag, dëgg Yàlla woo na ñëpp.
Waaw.
Def ndog bu baax comme chaque année ni mu koy defee rek. Teral nit ñi, jox leen ñu lekk.
Kiné, yow dangaa aye.
Yàgg na ci.
Yow yaa aye, Kiné.
Kan laa aye?
Yow yaa aye si kër bi fii.
Léegi fan la ñu wax ne, fan la ñu bind ne jigéen chaque jour moo war a togg? Fu ñu ko bind? Yéen looy
Waaw, am nga si droit, am nga droit foofu. Eh, yow léegi soo demee ndogu, man lan lay def ko man?
Nga jël ndox naan. Man booy ndogu ji duma la téye. Kon nag su ma sama ndogu bi ma programme, gisuma lu ma koy yàqal. Damay dem fële.
Léegi yow dangay ndogu nga bàyyi sa jëkkër mu nekk si kër gi, xamuloo ñax lay lekk, xamuloo ndox lay naan, xamuloo lan lay lekk, nga dem noonu, sa xel sax du tey soo Waaw.
Yi nga sama yaram bii. Bu dul woon Kiné, heure bi tëdd naa hôpital, ñu may samp ay perfusion pour ma am tuuti, nu mu tuddati, vitamine. Ndax damaa sonn ci yow li nga may jox. Man bañ naa ko ba sa ndogu laalatuma ko. Gis nga Tafa Kebe, ku mu woo da ngay daw ba sànni fa say dàll. Moo tax tey dañoo xëy. Fa la ñuy yendu
Tafa Kebe moo la gënal kaaw bayal.
Loolu daal waxuma ko, waaye Tafa Kebe.
Tafa moo la gënal man.
Ma ne dañuy ndogu ji ci ne mbuus maa ngi nii.
Tafa moo Mbuus la ngeen teye mbuus mi.
Am naa poche indi. Tafa kat day maye, day kii di ko tuur. Duñ ko indaale fii ci kër gi. Su ñëwee ñu jox la nga lekk.
Borom poulailler sopp sëñ Saliou, kooku du ay fo.
Du ay fo.
Mooy yéen.
Da ngay dem wala demoo?
Dangay dem wala demoo?
Eh, demul, dinañ dem, ñun ñaar la ñu invité. Bu ñëwee day yàq.
Moom nag dafa ne ndogu nag pour ñëpp la nag soo
Waaye moom demul.
Ay piis da nga koy piis.
Eh, yow
looy piis ko, looy piis ko? Lan la lay piis?
Bàyyi violence, bàyyi violence. Jigéen ñu ko waxee góor day duu di neexal sa jabar, mais kii foo ko fekk yaram bi yëpp daa rouge. Yaram bi yëpp daa rouge.
Kii dafay ànd ak man nii rek, mais xam naa ne bugguma.
Da ngaa setul nag.
Laay bugguma.
Setoo de.
Yow yaa gën a kattal sama xol ji si jigéen yi yow. Yow doo jigéen bu yor pusa yow. Yow jeegul lay seete nga yow. Yow nekkuloo jeegu pusa yow.
Yow déglu ma.
Yow jeeg buy tappilaan ngay def.
sa làmmiñ lu mel ne bool bu bees. Jigéen ju wax nga wax ba dugg ko, yow lan la?
Kii su baaxoon Kii su baaxoon sama diggante ak yow da koy defar ba mu baax.
Ba li jàmm la ci yow. Sama diggante ak yow amul benn problème, dangaa amul jom, bëggoo mel ne say morom. Man na duma toog ci kër gi xiif di ma rey. Sa dàgga sante bi na nga ko téye, góor moomul lii. Dégg nga li ma la wax?
Su ma neexee doo dem.
Te li ma waroon a defar soo jógee na nga ko defar, xam nga bu baax li ma la war a wax.
Su ma neexee doo dem.
Kaay téye ma.
Su ma la téye léegi, su ma la téye Su ma la téye nag lan ngay def ma?
Waaw, kaay téye ma. Yow nañ dem yow.
Ci xaaraankat yi ngeen doon yi ay xaaraankat ngeen. Oh, xaaraankat, xaaraankat yi lekka yi, xaaraankat koor yi, xaaraankat dama leen di toppa boo foofu, xaaraankat ngeen, xaaraankat eh.
Cas.
Waaw.
Xam nga ne mission bii ma lay doxloo nag daf maa ñor.
Waaw, mais xam naa ni ñor na la de.
Suufu buntu kër gi daal loo ci mën a am lu mu tuuti tuuti baax na.
Kooku fii moo xam mën naa génn nii léegi fët ñaari li laa lay duyal pour que mën naa am ñaari.
Non non, Déedéet, tuuti rek. Te sa waay moom mii bandi bandi loo ko ŋàpp ŋàppe fu ne mu dugg fa di laaj quartier bi. Damaa bëgg tànkam ci boppam nga ne ma coppetal tànk ba tibb ko indil ma.
Tànkan?
Tànk sama ennemi.
Déet, tànk jàmbur nga ne nit yi ni jëmbu ak yëfam nga ni ma coppatil tànkam andi ko.
Waaw, yow léegi chef de quartier bu ma ko jëlee nga yaakaar ne amoo ci part bu rëy.
Wax dëgg naa yow li ma la wax ci chef de quartier li nga ma dig ba léegi kay loolu nga may defal.
Waaw.
Waaw.
Léegi tibbal ma tànk bi, boo ma tibbalee tànk bi jox ma ko ma yóbbu ko ci Seydina Aline Mbuub mu Mawlaaya bu Serigne Paate bu Serigne Babacar.
Waaw.
Borom buxu. Bu ca defee la muy def sa waay dootu waxati lu jëm ci quartier bi. Bu ko defee ma jël quartier bi di toj quartier bi.
Waaw, c'est mu man
Lii lu koy fay cas.
Non, lii kay xam naa ne fi mu ne yow moom boo yoree quartier bi.
Waaw.
Lu waay doon jaay léegi mu lam.
Loolu laa bëgg nag, te am na ñoo xam ne maa ngi leen di poursuivre de.
Ñan la?
Topp naa leen de.
Ñi nga ciblé nii.
Bari na ñoo xam ne ñi ngi ci quartier bi te seen kër yi amul kayit, te ñooñu faaw ma récupérer seeni kër xool ñu ma ko jox.
Dama xam nga nag si semu bés boo yoree quartier bi. Danga naa ma toogal ci buntu kër yi.
Waaw.
May surveiller xale yi ñu sol bàyyi.
Xoolal bis bu ma jëlee quartier bi.
Waaw.
Kër laa lay jox. Takkal la jabar. Takkal la jabar ngay làng ut sa gardien teg ca buntu ba. Man booy ànd ak man damay bëgg fu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sama xarit la ngoog.
Sa waa jaa
Ndaanaan la ngi.
Ah, koor walidé.
Waaw waaw.
Validé.
Koor walidé.
Validé.
Koor walidé.
Daa man cëgin ngay fekk.
Koor walidé.
Rek foofa toj.
Jamono
Chef de quartier walidé.
Merci beaucoup.
Bàyyi li da koy tere yaa ngi koy bàyyi. Moo lay tere.
Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Xam nga nit soo jàppee confiance.
Ah.
Bul tiit, bul ragal.
Wallaay.
Confiance mooy nekk nit.
Mooy nit, waaw.
Waaw, boo ko xasee boo gañe ko pour tiit.
See.
Aji sawane dafa ma woo.
Aji saawa.
Waaw, mu ne ma moom waa këram yëpp.
Waaw.
Moom xam nga nekkul fii. Waaye nee na waa këram yëpp wax na leen ne leen man ki ma doy Semu.
Semu la.
Ah, maa la ko wax.
Lii daal moo baax.
Mor Talla Diagne. Moom it nekkul fii, Espagne la nekk.
Waaw.
Wax na waa këram yëpp Semu moo ma doy.
Xam nga boo gisee léeg-léeg booy waxee yéen di réew.
Waaw waaw. Xam naa li
C'est normal, réew bi c'est normal.
Boo gisee bu may waxee yéen di réew ñuy laaj lan moo tax ma réew.
Waaw.
Bref.
Xool ba xool.
Li ëpp doole ci réew mi, li ëpp doole ci réew mi.
Waaw.
Man lañ jox bopp.
Loolu am na.
Loolu am na.
Bërki démb cas dama jooy.
Waaw.
Sama ndey. Ku la dóor? Kan moo la dóor ba nga jooy?
Vous Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Maam Alaaji Muntaxa Ñas, sëtu Baay Ñas.
Waaw, surtout Baye Niass.
Daf ma woo ma jooy.
Ndeysaan.
Ne ma Sémou, ma ne ko ah, mu ne ma est-ce que xam nga ne Kaolack ndangaan gépp a ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan, te Kaolack gaaw ñoo joxe bopp de.
Dama tiit ba puub.
Fop puub yow.
Parce que kilifa gu toll noonu topp sa ginnaaw dafa yéeme. Kon li may laaj du lu tuuti. Li ma bëgg a téye du lu ndaw.
Lu ndaw.
Nañ bàyyi ma téye ko doxal.
Xam nga tey suba.
Ana ki da ngeen ne
Yaay wax see wax de ci suba.
Ndox kese moo nekk fii de.
Ci suba la ma Mamadou Yatta ni ma lépp loo xam ni moom ngay defati, moo lay jox ndox yi.
Da ngeen a lekk
Te lu mu wax def ko.
Yatta Sarr.
Ah.
Nee na ma Sémou ka fu mu jëmati maa koy jox ay ndox.
Te li ci gën a yéeme mooy Serigne Medoune Seye borom tawféex.
Waaw.
Nee na ma bu ma fi jëlee quartier bi, képp koo xam ne suñu borom dogal na nga hémorroïde, da lay faj gratuit.
Kon de gratuit day ñëw.
Kon man médecin yaa ngi sama ginnaaw.
Lii moom de.
Tradipraticien yaa ngi sama ginnaaw.
Yow am nga fit ba pare.
Kooku bu la waxee rek lu mu wax day def ko.
Waaw, mais man Kaaw, man lan laa war a namu?
Waaw, man dama namm kii, dama da ngeen ne lekk bu pare.
Waaw, ndogu nan ba pare.
Waaw, ñun ndogu nañ ba pare.
Ah.
Ndogu nan ba pare.
Ndogu nañ ba pare.
Ah. Doomu xaj yi nekk fële kër gi.
Waaw.
Dañu mooy tere seen lekk yi ñoom.
Dañ ne doo fa ndogo.
Waaw. Ñu def coalition ànd xeex kaaw la ñu def si kër bi.
Est-ce que xam nga ne xeex nañ seen musiba?
Noonu lañ may def, xoolal, damay ñëw ñu teg seen safa safa, teg seen safa safa, toog di togga seen lekka yuñ kii, ñuy lekka seen affaire. Damay ñëw taxaw, ñu may xool. Léegi sax sama jabar sax léegi dañu ko corrompre si affaire yi. Fan yëpp du ma nekk si moom, fu ma ko waxee toggal defaral ndogu bi, ay sombi lay defal ñoom. Gëj naa lekkal, sama gémmiñ daal gëj na ñam lu saf.
Kon yow ndogu woon ni.
Bilaay boole ha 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 ha.
Ma ko gis naa ko sa làmmiñ baa woo koŋ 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 di garu ko ba rek. Tëjal.
Waaw, bàyyi.
Bat Rasul laay lekk.
Wala xam.
Lekkuma dara.
Waaw.
Lekkaguma dara.
Ne ko yegsi nga ci daara ji.
Xoolal fii.
Fii la safe.
Fii la safe.
Fii la safe.
Fii. Lekk boo xalaat.
Fii la safe.
Ñi bi ñu ndogu fi dañuy dawee table.
Waaw, barki Xoola.
Teg ci lépp lépp keroog. Tuuti eau de javel gëree lañ defaale si ndogu li.
Te xoola, mosoo gis ku dereese teg ketchup. Ñun dañuy dereese ba teg ketchup.
Waaye waxuma loolu yëpp, dama jaay. Daa jeex.
Awa, awa.
Day nga lekk ba suur. Dina lekk ba suur.
Awa yow, awa gaawal.
Awa aw man la kaaw miin kaaw.
Xam na la.
Xam na ma.
Xam na la.
Ndeysaan.
Awa.
Yow ak mool.
Nan?
Ah.
Yàqal boppam.
Ndogu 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 bi.
Ndogu baa ngi nii, ndogu ba suur. Maa si jàmm.
Awa, awa tey, awa mi yow, awa yow, man awa daal engagé nga fa woo de. Awa loolu def nii tey baas.
Damay dox di fo nag.
Wax na dëgg de.
Déedéet, xam nga sem koor la ñu nekk, waaye aw koy xuloo.
Xuloowuma kenn. Damaa war a def ba mu baax ak ma def ba mu baax.
Nii la.
Aca dellu sa liggéey.
Xalal.
Aca.
Démb la sa fer bi fee ba nga sang fan ka bàyyi woon. Maa ko andi, waa may bi melax.
Wax nga dëgg, parce que looloo tax après bi ma làmbee sama ndigg.
Maa ko andi, maa ko teg noonu.
Noonu lay demee. Après dinaa
Xam nga tax sos bi.
Man maa ko togg.
Demal.
Dafa neex.
Demal, demal.
Yaa ngi sos bi.
Eh. Kii de barke yonent bi moo raw kale.
Kan? Kii kenn Non, non, non.
Moo ma xaj dañ biiraloon daal. Awaa ko raw de.
Kii kenn du ko ëmbal.
Ba gis nga awaa si ay waay, awa mi engagé na de.
Si kii mu pël bi mu teel ni foofu.
Waaye ren jii de du ma ko may kenn. Balaa kaa kenn la violé, ma violé ko sama bopp de.
Foo jëm semu?
Maa ngi ci biir. Ndogul mu rees ak jàmm. Suba ngeen teel a ñëw, dégg nga.
Waxal awa mu may ma ndox.
Maa ngi ci biir.
Yaa ngi ci weer wi de.
Waxtaan ak sa waay.
Waxal awa mu may ma ndox.
Waaw, bul fàtte.
Boo paree xel la sa waay mu naan, dégg nga.
Waaw.
Kii sama bakkan bii laa ci teg. Balaa boot bébé kenn boot sama bébé.
Ci simu daa terex laa di fi mu ne dara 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 solu ko. Moom daa feebar.
Li nga xale bii lu mu ma def.
Waaw, sa sikkim bi.
Dafa raay sama waaye.
Ma ne boo góorgóorloo mën nga kaa ëmbal. Xanaa moom seen famille ñu muy andi ñëpp da leen di ëmbal. Andi xoon na fi andi kenn. Dañ koo ëmbal. Ñoom loolu lañ bëgg, ku leen ëmbal.
Dafa mel ni defuma nopp na.
Yow mën nga kaa ëmbal.
Kat.
Yow.
Ndax mun naa ko ëmbal?
Waaw.
Moo yow Loolu lan la ko dul mun laajee di taxaw da nga mun naa ko ëmbal, ma mun a ko def tëf tëf ngay wax ëmbal.
Moom boo xoolee ni mu lay def, mu ngi mel ni xar mu bëgg a tëbu. Gis naa mu lonk sa sikkim bi, doo ko ëmbal.
Donc usine ñu dem nangay nangay.
Déedéet, man weer wee tax boo ko mënee ëmbal ci koor bi, mais bu nu waree day dem de. Xam nga li ma la.
Lu ñu wax doom nañ la.
Waaye yow xanaa fee doo fa lekk de, ah? Fee doo fa lekk.
Gëj naa lekk lool.
Yow si yaa ngi joxe dépasse foofu?
Waaw foofu.
Waaw.
Su ma amee rek lay jox dépasse, su ma amul du ma joxe dara. Jeeg bu bon bi mooy naka foofu kooku, loolu moo tax ñu woyal ko woy boobu.
Ah.
Ñu ngore la nga bon, ñu takka la nga bon parce que ne.
Waaw, moom waaw.
Ah. Nga sëy si rek ñappal woon kër bi, ah. Nekkuloo dalinkoor tey, jeeg bu bon bi yaay xaj. Moom way boobu lañ ko wayal.
Ah, ma sëy si woo yëngal kër gi dalinkoor. Waaw, mais yéen nag neexulee sëyal de. Waaw.
Kan moo neexul sëyal?
Ah.
Kan moo neexul sëyal?
Waxuma la de.
Dama lay noqal léegi.
Wax dama laa wax.
Ndax ma waxatee loolu léegi ma ñappal sama xol.
Damaa tudd sa tur, dama laa wax.
Ngay wax di ma wax mun ne.
Waaw, waaye yow tamit damaa wax yow ba nga may menacé, yaa ngi lekk ko seen kër, lekk fii bëgg maa menacé.
Dépasse bi dama ko joxe yow.
Waaye yow tamit dangaa xam fu ñu toggee lii. Yow mu ne bàyyi bu ñu toggee sos rek nga di farax farax fu ne ngeen farax farax jëm fa.
Lan moo nekk sa yoon foofu?
Nga toog seen kër.
Caxas, damay ñappal sama
Waaye yow tamit ñàppal sa xol fële. Xam nga lan la, kër gi moo nekkul ku xiif ñëw fii. Kër gi dañ fii voté benn loi. Man fi ne nii maa yor charge de communication du semu mi. Même ni nga lekkee, c'est pas normal. Lekk, il faut nga ut sa petit mouchoir masi petit mi ngay sa gémmiñ gi mel ni satadoo nii.
Waaye dama lay noqal léegi.
Waaye jógal fi waa yow.
Wol xale bi.
Caga bi nga doon, ma woo xale bi.
Waaw.
Xaaral ma ñëw, ma woo ko. Xaj bi laay ci.
Caxas, xaj ban doom xaram la day woo xaj bi. Caxas.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.